Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, daleen ak jàmm ci suñ chaîne YouTube Islam Musulman TV. Tey ñu nar a waxtaan ak yéen relation diggante góor ak jigéen ci islam. Ñu ngi si ànd ak ñaari oustaz, Oustaz Ben Omar Dieng ak Oustaz Omar Sall. Waaw, Oustaz Ben Omar, bismillah.
Jigéen ak góor dafa am ay frontières yu baree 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 bare yoo xam ni dafa dox seen diggante, te ñoom ñaar nag kenn ku ci nekk, muy góor gi ak jigéen gi, war nañoo sàmmonteeg frontières yooyu bu baax, ba kenn ci ñoom bu mu ko jéggi, ba kenn ci ñoom bu mu ko jéggi. Ndax jigéen ak góor, fitna ji mën a juddoo ci seen diggante ci ñoom ñaar, kenn xamul nu mu toll ci rëy, kenn xamut nu mu toll ci rëy.
Macha Allah yaa oustaz, ginnaaw bañ déggee say kàddu, waaw, ki nga xamante ne góor bi nga xamante ne mu ngi dend ak ay jigéen ci biir kër, jigéen bi tamit naka noonu, kooku nan la war a mën a jëflanteeg ñooñu ngir fitna bu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax mu mën koo moytu?
Su fekkee da nga nekk ki góor di dund ak ñoom, la la lislaam sant mooy asalaamaaleykum wa rahmatullah, nga yem ca mu jeex. Waaye nag joxe loxoog tàppanteeg sewali baat ak yu ni mel, namm naa la ak maa la raw ak yu ni mel, yooyu yépp moom ay frontière la yoo xam ne kenn waru koo jéggi ci ñoom.
Waaw oustaz, su ma déggee say kàddu, maanaam kon góor warul jox jigéen loxo. Xam naa dañuy bàyyi Oustaz Omar Sall mu leeralal ñu lool.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: li an yut'ana fi rasi ahadikum bi mixyatin xayrun min an yamassa yada mraatin la taxillu la. Ne kenn ci yéen jox jigéen loxo, nuyu ko wala jege ko, yonent bi nee na ñu jël pont daaj ko sa bopp ba mu jeex moo gën loolu. Pont, nee na ñu jël pont daaj ko ci sa bopp ba mu jeex moo gën nga nuyu jigéen boo takkul. Am leen fulla de, kuy dund sunna day am fulla. Waaye ñàkk fayda, jigéen jox la nga na dama ko rus quoi, dama ko rus, yaa torox. Loo koy rus? Bandi bu mel noonu donc doo ko rus. Bu la jigéen joxee loxo, ne ko hé, joxuma loxo, yonent bi da koo tere. Nit day am fulla. Waaye ñàkk fayda, ñàkk fayda, loolooy indi maslaa yi ngeen di dégg. Diine kenn du ci masla.
Wallahi yaa oustaz, li nga xamante ne borom bi subhaanahu wa taala moo ko digle moom, ki nga xamante ne pare na pour jëfee ko waru si am complexe. Mais kon suñ déggee say kàddu, est-ce que kon góor ak jigéen mun nañ nekk xarit?
Xale bu góor du xaritoo ak xale bu jigéen. Góor ak jigéen mënuñu nekk xarit. Gis nga këriñ ak safara mënuñoo xaritoo. Suñu xaritoo rek, bu yàggee rek këriñ nekk safara.
Wallahi yaa oustaz, macha Allah. Waaw Oustaz Ben Omar, bëggoon nañ nga leeralal ñu, est-ce que góor ak jigéen war nañoo wéet?
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci xadis bu wér, mu ni: laa yaxluwanna rajulun bi imraatin illa wa maaha zu mahram. Nee na jigéen day bu mu wéet ak góor mukk lu dul ni dafa ànd ak koc xarmalam. Koc xarmalam nag mooy baayam mbaa rakkam bu góor, magam bu góor, nijaayam ak yu ne mel. Alquranul karim tudd na ko ciw saar. Naka noonu fekk nekkuñu ak moom, warta wéet ak beneen góor boo xam ni mën na ko takk bu ëllëgee ak yu ni mel.
Waaw Oustaz Omar, jaxasoo góor ak jigéen lan la mën a jural?
Jigéen, gis nga booy jege xale bu jigéen, loo ñaan du nangu. Xale bu jigéen buy jege xale bu góor, lu mu ñaan du nangu, parce que caay-caay rek lay indi, te caay-caay baaxul.
Waaw oustaz yi, lan la Yàlla wax ci diggante góor ak jigéen? Lan la ci Yàlla wax?
Yàlla moo njëkk a tere xale bu góor di foog bu jigéen. Lan la Yàlla wax? Wala taqrabu innahu kaana wasaa. Yàlla nee na bu leen jege njaaloo. Jege njaaloo mooy xale bu góor jege bu jigéen. Bu leen xëccoo sax ak xale bu jigéen, bul bëri ak xale bu jigéen, bul jege xale bu jigéen, bul laal xale bu jigéen.
Waaw yaa oustaz, macha Allah. Waaw, laataa ñuy tëj émission bi, dañu bëggoon lan ngay conseiller jeunes yi jamono ji, lan nga leen di conseiller?
Moytu leen xale bu jigéen woo leen ngeen wuyu ko, wala ngeen jóg ngeen seeti xale bu jigéen, wala ay xale yu góor di wax ak jigéen woo leen ngeen wuyu ko. Déedéet, doomu jullit day sori lu xaram. Borom bi nee na: wala taqrabu zina, bu leen jege njaaloo.
Mbokk yi, fii la ñuy yem ak yéen. Bu leen fàttee abonné ci chaîne bi ak ngeen activer cloche bi ngir vidéo bu bees bu wàcc rek ngeen yëg ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.